Question ci looy yóbbante balaa ñuy.
Lu may teg ci sa loxo.
Waaw.
Pour nga jox ko Cheikh Ousmane.
Waaw.
Xam nga Cheikh Ousmane, man li ma koy laaj dimanche rek dafa doy sëkk.
Wallaay dafa.
Lu ne laa koy laaj.
Sens de l'écoute.
Lu ne laa koy laaj. Démb rek maa ngi toog di révisiter suñu ay discussion, ma gis Ma laaj ko lan mooy avenir u Amadou Ba ci politique u Sénégal.
la sol.
Loolu dajji na ma, loolu mënuma koo muñ. Damay toog di ko seetaan, mu ne ma dara, na toog këram. Donc loolu rek la ma ci wax.
En fait looloo ëpp jàmm. Xam nga mun na dem def yeneen activité, mais dañuy lekk xaalisam. Koo xam ne bi ngay uti nguur lekk nañ sa xaalis. Nga nar a opposé, ñu lekkaat sa xaalis. Waa doo yërëm sa bopp.
Mais moom mooy chef de l'opposition.
Léegi nag chef de l'opposition bi dañ ko nar a jaayaat. Yaa fi ne yaay chef de l'opposition, yaa am 34 % di lekkaat xaalisam. Amadou Ba moom nit ñi.
Mais Amadou Ba, est-ce qu'il est chef de l'opposition là?
Ah mais bien sûr, moo jël deuxième, non?
C'est ça la question
Waaw, buñ ko xoolee ci élection yi, il est le chef de l'opposition.
Su fekkee Ba tey mu ngi biir Benno.
Waaw, bu dee mi ngi biir Benno.
Benno ba tey.
C'est ça quoi, c'est ça.
Bu dee mi ngi biir Benno.
Appareil Benno ko nii.
Mais de toute façon mooy la maanaam moo topp ci président. Biir Benno ou pas, moo topp ci président. Ay loolu am na poids bu muy peser. Mais courage bi bi mu war a àndal la amut.
Am na poids bu muy peser, quoi. Courage bi la amul quoi.
Amadou Ba moom du moom mooy opposé Sonko ak Diomaye.
Njaxlaf bi moo des.
En fait politique.
Loolu de Man de am na benn waay bu ne ma: Zeyna, jour boo gisee ni Amadou Ba opposé na Sonko, woo ma.
Waaw, man de loolu laa gëm fi ñu jaar a tax.
Waaw.
Amadou Ba ñemewu leen.
Ci naka?
Am nañu ay dossier de.
Xam nga Xam nga des fois nga nekk ak sa ay rakk ci koñ bi. Ñuy guddee tëdd. Des fois sa rakk yi gis la ci yenn position yi. Boo yeewoo nuyu bu fort nga leen di nuyu dem sa yoon.
Waaye parfois sa rakk tamit gis la nga jël dara mun na la tegal ci suuf.
Waaw, yooyu yëpp mën naa am. Boo seetlu des fois nga gis ay boo yoo xam duñ tëdd ci koñ bi, grand bu romb nuyu bu fort la leen di nuyu.
Ak noo rombee ak ko àndal.
Xam nañ
Xam nañ lépp, duñ tëdd guddi gi moo tax.
Dossier lañ yor.
Ñëpp la ñuy gis.
Dañ la naan grand doxal ñu doxal. Yow daal amal sa yoon.
Baalal Amadou Ba.
Waaw, demal ñu dem rek.
Leneen lu ñu jàpp rek di tentative de sabotage ci lu ñeel Macky Sall jëmale ci position Amadou Ba, ndax nag mu mel ni daf ko jiital rek waaye amul dara loo xam ne mën na ko ci accompagner. Au contraire, dañu jàpp ni daal dafay saboter ni nga xam ne noonu lay doxalee. Moo waral mu xat ci parti bi.
Xam nga lii Macky Sall dëgg-dëgg moo bëggul Amadou Ba.
Maanaam?
Lii Macky Sall lii maam liy décidé moo bëggul Amadou Ba. Loolu nag xaayaan ku dégg séeréer, Sénégalais yëpp xam nañ ki bëggul Amadou Ba. Lépp lu mu mës a nekk Macky validé na kooku, lépp lu mu nekkul Macky validé wu ko.
Ci ku jege Macky.
Waaw, kooku nag maam kookoy Macky, kooku nag moo deful neen ci Amadou Ba.
Komp ngeen na.
Beneen bi
Borom añam la.
Beneen bi mbiru Amadou Ba.
Cheikh Ousmane.
Mi ngi commencé bi ñoom Matar Cissé nekkee ci gouvernement bi. Boobu APR dafa amoon trois ba quatre groupes. Ñii nekk pro Amadou Ba. Mooy ñi boo ci xoolee ñi ci ëpp mooy ñi àndoon ak Macky bi muy ut nguur gi. Mooy bugguma tudd seen tur, mais ñu ci bëri tey dem nañ retraite comme ñoom Mbaye Ndiaye ak groupe boobu.
Waaye mag démb bi.
Beneen groupe bi mooy ñi jege woon première dame. Ñooñu Matar Cissé lañ bëggoon def seen candidat.
Mbaadu moo waral ñu ne ku ne daa am sa liste.
Bu baax, boo xoolee coowal Amadou Ba mi ngi commencé dualité am ak Matar Cissé bi mu feeñee. Am na ñuy wax ne Amadou bañ a gêner Amadou Ba wa tax ñu jëlee Matar Cissé budget. Ay fàll bi Macky di door a toog ñu ne ñoom ñaar neexoowuñu. Mi ngi commencé bi ki yore douane, kee yore impôt domaine su Wàdd. Ñu jëlee Matar Cissé budget yóbbu ko présidence, après jox ko Sénélec. Ñu ne li wër ndaw si mooy petit, du ma wax sax petit ba am bàyyi noonu, grand yooyu nekkoon palais, ancien journaliste yooyu noonu, clique googu noonu daan añee Mermoz. Ndaw si li mu leen doon wax mooy jàppale leen sama candidat, et candidat Matar Cissé la woon. Ci lu ma làmbantuut loo xam ne Sénégal gii la jóge fekk nit ba Canada. Daan nañ ko xàllal yoon pour def ko candidat APR. Dafa sotti, waaw, dafa sottiwut. Ñii di ay pro Mimi Touré, mooy ñi gëmoon vision Macky, gëmoon rupture ak yooyu. Ñeneen ñi nekk mooy cadre yi ànd ak les Diouf Sarr wut. Am ñoo xam ne dañ démarqué woon, xamaguñu woon ñii kan la ñuy àndal.
Cinq clans nga limagum fi.
Lii moo miine APR. Macky xëy bis dagg bopp, xoolal ñi ma la limal ñëpp dagg seen bopp bi mu amee deuxième mandat, ñooñu ñëpp la génne doo ci gouvernement bi. Ñi présidentiable ñëpp la xëy bis génne. Parce que boobu Macky jàpp na ni Yoon bi yaatu na. Dama fiy nekk di fi nekk.
Ba pare day dem troisième mandat.
Jeex na. Ndekete boobu yàlla am na leneen lu mu décidé. Donc lii mu miine dëgg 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 APR. Léegi nag loolu. Nga xëy bis dégg coowal Akilee. Xëy bis nekk à la une presse mel ni Akilee rek a fii coow. Ñu ne dossier boobu dafa am ko ko doon agité contre Matar Cissé. Am na amut, mais gis nañ ni ñu traité woon Akilee. Traitement bu inélégant sax, gars yu bëri am fu ñu far. Ñu bëri jéemun chercher l'information, mais dem ci en contresens bu Matar Cissé. Mu démarqué wu. Xoolal bi mu génnee ci ëtt politique bi. Déggoo waxu Akilee. Coow li daf fay.
Surtout.
Donc defante boobu noonu, nit ñi di ko ruumanaan, ñi naan am na am na, mais ñi informé xam nañ ne dëgg-dëgg Amadou Ba mi li war Macky bëgg ko, moom it jëlul courage am. Am na ñaari occasion yoo xam ne bu ci Amadou Ba saisiroon occasion bi day am dara. Bi Macky dàqee élection yi, bu génnoon fëgg ci table bi, Diomaye du ko gagné à 54%.
Ñàkk dëggal boppam. Kon nga yàpp ni moo ko
Waaw, loolu da ko yàqal lu bëri. Amadou Ba mënul saisir occasion bu baax. Sénégal yi ni mu bëggee ku ñu tooñ.
Ku fipp.
Ku fipp ñu jiin la ni da nga ger ay juge, nga am ay occasion fippu woo. Amadou Ba dafa am plusieurs fois ay occasion fippuwul.
Mi ngi waaj point de presse bu boobu yàgg sax ba tey ñu ngi xaar.
Moom boobu it ku guddul fan du ko gaaw a fekkee da am ay mbiram yow.
Bul fa loolu trop
Il est bien nag, il est bien s'il serait un homme d'affaires quoi.
Wala sax un sage di joxe, di def ay contribution ci orientation économique yi, moo xam à travers des lettres et autres.
Waaw, nekk ci affaire yi quoi.
Amul style opposant.
Amul style opposé bii nii. Man de digaluma ko.
Mais li ñu mën a jàpp rek ci entre tey def na ak Observateur pàcc bu yaa boo xam ne dañ ko jagleel ci lu ñeel ay mbiram moom Amadou Ba.
Na dem toog këram. Lu ko dal nag presse bee ko teg.
Il y a trop de communication.
Lu ko dal presse bee ko teg. Daw gàddu ko rek na ko yaay yàlla yi tey.
Influenceurs yi.
Ku yeew deful ko une. Amadou Ba, Diouf Sarr, lu leen dal Presse bee
Presse bi nag kaay ma la. Presse bi nag defuñu in noonu de eh. In ni defaluñ ko Zeyna de. Zeyna Doucouré.
Diouf Sarr la presse bi xëy bis jox ko mairie de Dakar te ndekete du gañe Yoff.
Eh waaw, Diouf Sarr, wax nga dëgg.
Ndeysaan.
L'ancien ministre de la, waaw, loolu tam jar na laaj.
Mais Diouf Sarr défaite bi dafa ñaaw, dafa am défaite yoo xam ne day plomber sa carrière. Moo dal nag gars yi bëri ci présidentielle bi.
Te ay xale yu ndaw ñoo leen yëkkati di leen toj. Seydina Issa Laye, gis nañu taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy amal.
Moo tax Amadou Ba lu ko dal presse bi am na ci cër di bind. Xam nga dafa am ñoo xam ne.
Tey de une lañu ko defal moom.
Waaw, gis nga buñ nee yow la. Zeyna, sénégalais dañuy naan du yow. Parce que ñooñ la sénégalais yi jéppi. Te ñoo waroon Amadou Ba naan ko yow a yow a yow a yow a yow a yow. Et puis loolu dafa xewi politique gu grand électeur, seeti sëriñ ci, seeti influenceurs yi, seeti nit ñi siiw. Ñooñu encaissé, après na sénégalais voté leen diw, sénégalais kon na ci ndóol. Loolu sénégalais
Mais ba tey mi ngi seeti de, parce que ci li nga xam ne pàcc nañ ko rek, waaw.
Ñooñu yorul réew mi nag, am nañ cër gu yaatu ci réew mi.
homme Politique yeeg ku ci ne daal mi ngi am ak yow waxtaanu biir nekk.
Yow dama lay laaj rek, nga foog ne Ousmane Sonko bi ko Macky Sall di bëgg a rey, bu wóoroon kër sëriñ si di waaw di demander conseil, dana gañe réew mi? Sëriñ duñ ay politiciens. Conseil yu sage leen lay jox. Yam ci yow yaay jël sa responsabilité. Réew mi duñ ko gañee ci wër di seeti. Am na ci solo nag bu rëy a rëy rëy. Mais kenn du gañee réew mi diggante kuuru kër sëriñ si, kuuru kër influenceurs yi, loolu joxul kenn réew mi.
Dëgg la de.
Sénégalais yi sonn yii.
Ak jënd compte TikTok yu bari.
Waaw, jënd ay compte, ku jug nax la.
Wallaay.
Yaa fi ne yow la président wax, nit ñi di la jaay rek. Loolu.
Mais Cheikh Ousmane, baal ma de, ndax su ma gisee gars yi seen apparition ak ni mbir yi di doxee, ndax xam gars yi dañoo nekk di waajal lii di ay élections législatives, donte annoncé guñu ko.
Waaw, xam nga élection législative, maanaam assemblée bii nii day amaat poids, maanaam gars yi bëri fa la ñuy jéem a exister. Am fa tant de députés. Woon nguur gi ne leen di nga leen accompagner biir assemblée. Bu ko defee après nguur gi dugal la ci biir gouvernement yi. Man gëm naa sax ni bokk na ci li tax poste nomination yu bëri yéex après.
Ah, yéex na de, yi des a ëpp de. Ma juumul wala?
Man gëm naa ni bokk na ci li tax poste yi.